Dal keroog. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Samagal TV, ñu leen di siyaare, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokku éleveurs yi, ñu ngi fii Mbour ci foire Ladoumègue bu Mbour. Voilà, ma ànd ak Samagal TV fas leen présenté bergerie Khirane. Sujet yu mu yor ngeen xool ba xam, incha Allah. Boo paree ñu dem ci xar yi. Kookoy avenir, avenir la. Mu nekk maal bu doy waar, maal bu yéeme, maal bu man doom. Avenir la, doom la ci avenir. Waaw, avenir bu abukan, bu abukan, maal bu man doom. Yaay ji l'écran la, yaay ji l'écran la quoi. Mooy sexandoo Damifta. Surtout Abdou Fall baa ngi nii, surtout Abdou Fall baa ngi nii, surtout Aïcha baa ngi nii. Waaw, mu ngi nii de.
Le grand parolier.
Samagal TV, loo ci mën a dégg, maal bi bàyyi maal bi ku sañoon tey mu daagu ci sa gétt, ndax luñ ci mën a wax dafa bari. Man instant bi ma ko jotee ak man yàggul, mais ay doomam am na koo xam ni si foire bi voxam ay doomam kese la fi exposé, te bi ma àggee ci moom xool ko, xel dal na lool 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 lool. Moo tax yéen Sénégal ma leen di wax ngeen xaar ko, xaar ay doomam, incha Allah. Bëgg nañ ci liggéey lu doy waar daal, bëgg nañ ci liggéey lu doy waar. Waaw. Kii mu ngi si 3 ans et demi, mu ngi si 3 ans et demi. Waaw, mu nekk maal bi moom li mu doon da koy nëb, li muy def ci ay doomam moo ëpp. Waaw, li muy def ci ay doomam moo ëpp. Waaw, na ko gars yi ñaanal rek. Waaw, na ko gars yi ñaanal te xam ne ñu ngi ci yoonu élevage daal. Waaw, macha Allah. Ah. Gis nga de, génneel jeena, génneel jeena. Kii yàgg na ak man instant yi nii, def na ak man instant mi ngi ci trois portées. Doomu galactique la, avocat moo ma ko jox, may ma ci tëb. Doom ji mu ngi nekk ne la ak gararaan, moom itam mu ngi def lu way lu doy waar daal ci bergerie bi instant yi nii. Instant yi nii may wax ak yow nii da ay doomam ñu ngi daagu ci kër gi daal. Gis naa li mu def moom, gis naa liggéeyam. Mu nekk femelle bu doy waar, mu nekk femelle bu doy waar. Indi doom ji ma présenté la ko. Doomam mu ngi nii, xaar xaar booy bi indi ko. Kii mooy doomam, moom moo ko jur. Kii doomu Grand Rane la, kii doomu Grand Rane la. Waaw, Abouka dama ko jaay ba pare may ma ci tëb. Waaw, ci Grand Rane mu wàccee bi. Waaw, mu nekk moom itam première portée instant yi nii la defagum, mais mu def. Waaw, moom tëb na. Zamzam moo ko tëb. Zamzam doomu Chicago ak Perafe bi, mooy xar bi nga xam ne instant yi nii moom mooy def buzz Sénégal. Kooku moom gars yi ku si ne na xaar doomam, ku ci bëgg rek da ñëw, incha Allahu rabbi dinañ ko ci jox ba mu doyal. Bu soobee Yàlla doom rek lay def. Ay yàlla mu ngi nii, xaar après ma génnee ay doom, ay doomu Zamzam. Njaxeet moo ma ko jox, sama benn waay bu baax Touba. Bi màggal gi jub si loolu dama fa demoon ne ko saay dama soxla ay femelle. Ndeysaan mu gàntu ma, mais finalement mu owaat ma ne ma naa ñëw jël xar bi, parce que xar bi dafa doy waar. Xar bi Louga demoon na fa compétition espoir catégorie, mais moo fa jëloon deuxième. Te ni nga koy gisee nii, macha Allah, xale la, mu ngi si deux portées. Am nañ ci yaakaar daal. Waaw, am nañ ci yaakaar lool lool. Doomu Sam-Sam la kii yii, kii doomu Sam-Sam la, bii doomu Sam-Sam la, bële doomu Sam-Sam la, mooy ay taawu Sam-Sam bi. Instant yi nii moo dugg añel, moom lañ dugal añel. Waaw, moom lañ dugal añel nii quoi. Am ci yaakaar, gars yi def si ñaan rek, parce que waaw bii mooy aw. Waaw, moo ngi nii. Kii dafa ñëw ba fii ndeysaan am doom, mignon la. Kii mooy mignon. Waaw, jour biñ ko indee si lendemain bi si la am doom. Wallaay, moo tax xam naa doom ji dañ koy ditee laa du met rek. Waaw. Di sant leen gërëm. Xar yi nag suñu melee nii du man, kii la. Ba ñuy door man ak moom kenn fekk ñu si woon. Depuis 2014 fu ma nekk ak xar yi fekk na ma fa. Lu ma soxla suba ba ci ngoon moom moo koy def. Ma la doon laaj yow Moustapha, sa option ci xar yi instant yi may wax ak yow nii, ban yéene la? Maanaam liñ ci doon doxee tey boobu ba léegi am na avancement wala daal yow liñ ci bëgg instant yi nii Yaa ngi koy gis.
Waaw, télé bi sax ban télé la? Waaw, bon, Samagal TV ñu ngi leen di dalal jàmm ci bergerie Xinaan. Wax nañ leen dal leen jàmm. Bon, bu loolu weesoo, li Fall wax fa laay tàmbalee. Ba ñuy door bergerie bi yàgg na, du tey. Dakar lañ jóge door a ñëwaat Mbour ndax xaje ci ñu woon Dakar. Beneen bi ci togg ci question bi ma laaj, ndax ñu ngi gis suñu bopp ci bergerie bi ak suñu taxawaay ci bergerie bi. Suñu taxawaay ci bergerie bi mooy lu yokk élevage, ñun ci lañ nekk. Ñuy lu yokk élevage nag ci fànn yëpp. Defuñu xar kese, mais élevage comme niñ koy déggee rek, muy xar, ginaar, leneen ak leneen ak leneen yëpp ñu ngi koy def, ay béy ak leneen. Ñu ngi def ay béy yeneen race, ay xisaas yi, ay bower, loolu yëpp ñu ngi koy def. Mais comme xar yi ñoo ñu fi indi, li ñuy wax ci xar yi mooy ku tàmbalee juróom-benn xar ba yegg si fi nga yegg si nii tey, liggéey la. Liggéey boobu nag am na lu ne ci ginnaaw, maanaam oto buy dem moom rafetaay oto bi la ñuy gis, waaye moteur bi mooy doxal oto bi. Voilà, moteur boobu di ko doxal nag daa am lu mu soxla. Lu mu soxla na koom-koom pour gën a doxal affaire bi. Soxla na ay nit ñoo xamante ne dinañ disponible pour doxal yëf yi. Soxla na nit ñoo xam ne dinañ bëgg li ñuy def, parce que élevage bëgg-bëgg moo ci jiitu. Voilà, bëgg-bëgg bi bu fi nekkee rek li ci des yëpp day yomb, mais bëgg-bëgg bi bu fi nekkul dara du fa am. Mun nga am moyen, boo bëggul du dem. Mun nga tamit bëgg, boo amul moyen du dem. Donc ñaari yëpp dañ ko soxla, mais biñ ci gën a yittewoo mooy bëgg bi, te bëgg bi mu ngi fi. Te moom tamit comme li muy wax rek, taxawu na bergerie bi, gontal na ko, nawetal na ko, noral na ko. Loolu nag dañ ko ci jaajëfal parce que li yombul, foire rek ñëw yombul. Man mii di wax, li muy wax ci man yëpp, ah, ci moom la ne. Man guddi guddi damay ñibbi sama kër, fa laay fanaane, waaye moom fii lay fanaan. Donc loolu moom Omar, comme li may wax rek, bergerie bi tënk naa ci gàttal li ñu ci dugal daal maanaam.
Waaw, waa Samagal TV aussi ñu ngi leen di sant yéen tam, di leen gërëm, di gërëm sama ñaari booyee, kenn ki di Mamadou Ba, kenn ko di Fodé. Ñoom itam duñu sonn, duñ tàyyi, parce que chaque jour ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi ñafe, chaque jour ñu ngi ci lu ma neex ak lu ma naqari duñ ma ko wan. Li ma bëgg si bergerie bi ñoom itam ñu ngi ciy jéem. Xëy du man kese, staff la. Staff boobu nag yaakaar naa ñu nangu moo tax ñu am lu ñu am ni tey. Booy aussi maa leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax nañu góorgóorlu jàpp, parce que loo gis rek am na fu mu jëm, te ñaan naa Yàlla fi fa may jëm bu ma fa àggee ma ànd fa ak ñoom. Vraiment jërë ngeen jëf yéen tam, ñu leen di taragal, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan seen bii mu nekk ay chaîne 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 chaîne. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Bon, Ladoumègue moom ñu ngi leen di gërëm d'abord, parce que nga ñëw ci dëkk ñu dalal la, c'est pas évident. Ñëw nañ, dalal nañ ñu, vraiment won nañ ñu yoon bi au-delà de parrainage quoi, parce que parrainage dafa am lu ko jiitu, mooy xamel bi. Ñëw nañ, boole nañ ñu seen biir, ñun tamit jéem nañoo def effort bokk, parce que nit bu defee effort pour boole, da ngay def effort pour bokk. Boole nañ ñu, bokk nañ, parce que ku yëkkati sa parrainage jox la, li nga koy jox amul solo, mais yëg gim la yëg ba indi la yëf yi, loolu moo ëpp solo. Parrainage bi mënuñu lu dul delloo leen ci njukkal. Ñoom ñoo ñu ko jox, ñu jël ko, waaye mënuñu lu dul delloo leen njukkal, parce que romb nañu ay bergerie yu bari, dox ba ci Xiinaan jox ñu ko. Du ñu def lu dul gërëm leen, sant leen, ne leen tamit lii benn la, dañ cee tàmbali, mais ay bés, yeneen bés am na, yeneen rendez-vous am na. Ñu ngi leen jox rendez-vous ci yeneen rendez-vous, ci yeneen i bés, ci lu gën a rafet, ci lu gën a taaru. Di leen di wax ne gis nañ yëg-yëg bi tamit, vraiment gis nañ yëg-yëg bi ci biir foire bi, gis nañ yëg-yëg bi ci biti foire bi. Di ci gërëm ku mel ni Maam Cheikh. Waaw, jàpp na ci vraiment, yombal na lépp diggante Ladoumègue ak Xiinan, yombal na yëpp ak Chérif. Ñoo ñëpp, gaa yëpp daal ñu ngi leen ciy gërëm, di leen di sant, di leen di wax ne daal parrainage bi nangu nañ ko, waaye dafa tàmbali ci benn, comme li ñuy wax lim boo gis ci benn la tàmbalee. Ñaan nañ Yàlla nag leneen ak leneen xew ci après foire bi. Voilà, ñu ngi leen di jaajëf.
Waaw, Moussa Ba, li nga wax moom amul luñ ciy teg. Vraiment di la masawu coono. Yow itam sonn nga ci lool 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 lool, ndax fu ma taxaw ma yaa ngi sama wet di ma dooleel. Soo gisee ragalu ma, tiitu ma, yow yaa tax, ndax sama bët xonqee yow laay woo. Te bu ma la oowee rek sama bët yi su fekkee dafa xonq, xonq ba fa la yam. Vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm. Ku ñu bëgg a jot nag mën nga ñoo woo si 77 321 88 97, 77 321 88 97 wala 77 515 86 86, 77 515 86 86. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.